Présenté ah. Comme son nom l'indique, Astou Laobé nekk ci koo xam ne moo ngi influenceuse, en même temps actrice dans les réseaux. Astou, tey ñu gis ci événement bi, noo gisee événement bi ak voilà, quelle est ta participation tey ak lan moo waral tey?
Lan mooy quelle est ta participation? Dégguma français.
Tey lan daal moo waral mbëbët bi ak tey yow lan ngay participer ci événement bi?
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa àddina. Événement bi nag sama bis la, ndax man waa Zimo Afia dañ ma bëgg, dañ ma fonk, dañ ma jox cër. Ñu bokk Faramareen bi. Événement bi du lu ndaw, ndax Waly Seck da cee vidéo mu wër àddina. Waa Zimo Afia nag, li ñuy def nii, li ñu mën ren, waa Zimo Afia yàlla na nu mën déwén lu ko raw. Man Astou Laobé nag maay seen jigéen, te lu ñu dugg lu ne dama ciy sawar, ndax ay xale bu ñuy def lu baax da nga leen di jàppale. Moo waral tey man Astou Laobé maay jox fan si ay seeni ndogu, ñu di ko lekk, seen xol di féex. Su dul woon weeru koor gi, dama leen di jox ndogu ba pare lëmbalal leen, mais dama koy leb ba après koor gi.
Mais tey ñi ngi wax ni influenceurs ak tiktokers yi ñoo fi daje, mu nekk benn bés mu rafet torop. Mais rond point Yoff tamit dafa amaat même chose, muy influenceurs yi, tiktokers yi, te bu ñu waxee ñu ni ñoom dañoo bokk ndey bokk baay. Est-ce que loolu noonu c'est réel? Bu amoon tamit, est-ce que duñ ko def benn ndogu?
Waa, loolu yoon la, mais xam nga rek ku nekk ak sa bés. Ñun tiktokers yi ak influenceurs yi, ñun dañoo bëri ci Sénégal, macha Allah. Ku ci nekk mën nga dem fu la neex. Ambiance bi, man tey maa ngi yor fii ambiance bi, yeneen tiktokers yi ñoo nga yor fee ambiance. Ñun ñëpp benn lanu. Bi nekk rond point Yoff, Mami Evans moo ko tëgg. Wax na ma ko, wax na ma ko, mais man ñëpp laa yemale. Su ma jógee fii damay mbaddaxu foofu. On est assemblée daal, ñun ñëpp a far ay député lan. Man dañ maa far honorable.
Mais honorable, est-ce que buñ la gisee fii tamit ñoom du andi benn problème ci ñoom ñu gis la fii, ndax fii nga ëppee fi la énergie bi fi nga ko joxe ba pare, ndax gis naa ni nga dugg see.
Yow doo ma yóbbu kër Fatmata Bari nag ca réunion Pël Fuuta ga ñu di ma dalanda, nga mel ni ku Colombo yabal. Dama ne ñun tiktokeur yëpp benn lanu. Mami Evans bu Yoff bi moo ko tëgg. Su ma paree fii damay dem foofu dëbb ko ba moom. Ñi fa dem du ma leen sikkal, parce que bu ñu paree dañuy mbàtteelu, ñu daal di juyoo muy zigzag rak rak monument de la Renaissance.
Mais Astou nag, li nga xam ne moo di gouvernement bu bees bi nga ko dundee, am na yu bari dañ koo tere, ay yii dañ koo tere, ay yii yëpp dañ koo tere.
Ah, dañoo tere yii, kon dinañ tëj àdduna bi yëpp. Ahmed Seck a ngi nii sàcc koofooru jàmbur gi, te bi mu koy sàcc dani nii. Gouvernement bu bees bi nag ñu ngi koy ñaan bu ñëwee mu yombal lépp. Saaku ceeb 23 000 lay jar, te damaa bëgg ceeb. Man ku ne xam na ne man lu ñuy sebet di ko sóor dama ko bëgg. Ñu wàññi ceeb, wàññi jën, wàññi yufuf. Jomaay su ma ko waxee ci séeréer mbaa dina ko dégg. Dama ne ko jomaay wàññil ceeb, wàññil jën. Jomaay fa jege na teni buga a sebini xete ni teni buga jega jega. Wàññil ceeb, wàññi jën, dama bëgg luy dund ci géej yax. Lu ngeen may laaja?
Waaw, tey tiktokers yi ñi fi daje tamit la, ban message nga leen di bàyyee rek, maanaam conseil boo xam dañ ciy jàpp après mu rataxal diggante yi?
Tiktokers yi, li ma leen di sànni message bi mooy ñi nekk ci fitna, yàlla na leen ci Yàlla génne. Ku sañoon doo am coow, te fitna moom bu la ko seytaane ba ma xëy rek, yàlla na ko seytaane dindi ci yow, parce que coow jigut bant massa mag nit ñi ci ne, yàlla na leen ci Yàlla génne. Man nag taluma ko, manger bois, damaa bëgg lekk, ambiance.
Événement yu mel ni da ngeen di ko yëglante seen biir wala ku nekk day jël initiative bu boppam pour organiser ko?
Non, événement yu mel ni ñun ñëpp dañ koy yëgle sunu biir. Groupe WhatsApp la, ñun ñëpp, ñun tiktokers yi ñu ngi ci, influenceurs yi, groupe WhatsApp la, ñëpp a ngi ci.
Naan tiktokers yi ñoom ñëpp ngi déggante seen biir, c'est une chose qui est vraie.
Waaw, ñun dañuy déggante parce que groupe bi ñun ñëpp a ci nekk. Wax dëgg Yàlla, dañuy dugg di kaf, di foo, di ree. Bii passé rek bi ñuy sargal jaaga yaayu waali, dañoo sama vidéo lañ dugal ci groupe gi, may annoncé le 30 tay bii. Waaw, tey dara ñaawut nag, ñun sunu duñu diggan, ñun ñëpp a bëggante. On est assemblée, yàlla na seytaane génn sunu biir.
Mais Astou Laobé, ni ngay dundee bëri na ay tiktokers yoo xam duñ ko dundee, maanaam boo xoolee Astou fépp la bokk, Astou ñëpp lay ambiance par rapport ak ñenn ñi dañuy rangé wu fenn.
Waa, man nag tubaarkàlla, macha Allah, loolu Yàlla moo ma ko bindee. Xaw ma fitna, du ma nitu fitna, te ku ma bëgg a indil coow dama lay ñaanal Yàlla mu delloo la ko, ndax man du ma nitu coow. Man nii laa mës a mel, dama baax nag, te noonu laa amee fulla, te kenn du ma yab. Man aar bi amul kenn ku ma ci mën a taxaw waxal ma lu ñaaw. Xam naa fu may yam.
Tournage, téléfilm, sama publicité, sama kër. Fréquenté wu ma kenn nag. Maa ngi toog jàpp sama ñàmbur. Ku ma waxal danga maa sosal, kenn xamaluma dara. Fitna nag, yal nañu ci Yàlla musal. Ku sañoon nag doo am coow, seytaane moo bari doole daal, waaw.
Merci.
Événement yi mel ni Dakar rek ngeen ko fas yéene yemale wala pare ngeen yéen pour wàcc sous
Non, événement yu mel yi, Zimo Afia ñoom danoo pare. Nee naa leen borom kun moo mën borom kun, nee ma lu tax moo ko ëpp bal, moo ko gën fitel, da koy duma. Zimo Afia dañoo pare te man Astou Laobé maay seen jigéen, ndax dañoo bokk Waly Seck laaj ci joobu dëggeen mbaay borom billet avion yi ci Astou Laobé, ki nga xam ne dama koy fekk ci kaw chaîne am mu sagal ma, te heure bu ma demee kaw chaîne am moo ma yónnee badge, yónnee ma bracelet. Salimata Gueye mooy dox loolu. Kon nag Zimo Afia ñoom lu ñu xewle maa ngi ci biir, te ndogu yi ñoom yamale wuñ ko fii rek de, région yi nañ ñu xaar Zimo Afia ak Astou Laobé. Mu ngi nii jóge ba Thiès. Waly Seck su bàyyee way man naan eau de javel sama mbàq furi.
Kon daal yow loolu du am daal.
Non, fu muy amee? Man Waly Seck su bàyyee way ma bàyyi lëmbal, ndax Ameth Seck jaxate laa bi saf na Ramdaan. Démb damaa julli ba mu yàgg, yàlla na ma Yàlla baal, ma ne xale yi fay leen. Bi mu ne jaxate laa ba ma ne ndaraj, way bi moo doy waar. Jaxate laa bi moo ma neex ak bi may sa te danaan mbandax kaloo gana. Mais waa Ramdaan, Cheikh Anta arrêtel mbay si Njaay seen mbalax ci biir moo ñambaxtaan. Waa nañ tëj nag, damaa sonn. Bi ma wàccee oto ba léegi yéen ak ma dogaale, xamu leen am naa tension, xamu leen damay crise, ngeen dékk ma seeni vidéo may wax rek. Ah, jërëjëf, moi je vous aime.
Ñu gis que ne koo xam ne la ku important la daal ci biir événement bi nga xam ne tëgg ngeen ko tey, muy séddale xéewal ci goxu Parcelles Assainies. Lan moo mëbët initiative boobu, te yow tamit lan mooy sa taxawaay ci événement bii nii?
Salaamaaleykum. Déjà maa leen di nuyu yéen ñëpp, ku si nekk seen tur ak seen sant, di leen remercier, di leen wax merci beaucoup ci teewaay bi, parce que tey am na ñu bëri ñoo xamante ne amaana ñu ngi def ay événement, mais Yàlla ñun la dogal ngeen tàmmuñu. Maa leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen wax merci beaucoup ci ñëw bi et que kontaan nañ bu baax ñun waa association Kaay Ndogu. Beneen question bi mooy suñu mbëbët ci bés bii nii mooy dañuy def te Yàlla tax. Suñu slogan mooy def te Yàlla tax. Xale yii nii ñëpp bi nga leen gisee, ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp, ñëw def rek te Yàlla tax. Moo tax kenn fayu leen xaalis, kenn defu leen loo xamante ne, au contraire ñoom dañoo am image, seen image la ñuy jël utiliser ko ci lépp li nga xamante ne moo nekk def te Yàlla tax. Man nag mën naa ne j'en fais partie des fondateurs de Def Kaay Ndogu. Kaay Ndogu, j'en fais partie des personnes yoo xamante ne maa ko fondé et aussi nekk naa nit koo xamante ne je suis plus fréquent. Xale yi aussi mën naa ne dañoo dem ba ci digg bi, ñun ñëpp ñu gën a fréquent. Yëf yi ñu moom ko, bokk Kaay Ndogu bi, bon bokk ndey, bokk baay, nekk famille, di jugandoo, di xëccandoo, di daanoondoo. Vraiment awma seen fay. À chaque fois buñ ma tiimee micro, loolu laay wax que ni ñii dama leen di remercier. Bu doon man ak man, Kaay Ndogu du dem, bu doon keneen ak keneen, Kaay Ndogu du dem, mais groupe bi moo tax Kaay Ndogu bi yegg si tey. Bu ñu demee ba def suñu deuxième édition, nit ñi wuy suñu nii, Yàlla ak ñoom la. Kon awma seen fay waa groupe bi.
Tey nekk seen deuxième journée. Première journée bi ngeen def ko rond point Yoff, macha Allah mu cartonné. Ngeen ñëwaat defaat seen deuxième journée fii ci Parcelles Assainies, mais da ngeen defoon seen affiche yi ngeen defoon Guédiawaye, dem ba à la dernière minute ngeen def Parcelles Assainies. Pourquoi ce changement?
Parce que ñun suñu diggante amul réeroo. Guédiawaye la ñu choisir ñun ñëpp, pub bi jàll, macha Allah, ba léegi am nañ, mais li Yàlla di dogal, à la dernière minute dañ ko changé. Ñu ñëw waxtaan fii ak maire bi nekk fii, maire parcelle bi, mu dalal ñu, jox ñu bâche, jàppale ñu ci lépp, jox ñu ay sonore, jox ñu ay chaise, jox ñu ay tàndarma, teral ñu ni ñu. Man bu ma gisee jeunesse buy liggéey dama ciy sawar, parce que de Guédiawaye bi dañoo dem ba foofu ñu seetlu que ni déjà de un sori na, de deux emplacement bi c'est pas bien placé pour nous, gisuñu foo xamante ne mën nañ fa toggee, et aussi gisoon nañ ni ko am na poussière boo xamante ne bari na, te ñun ay lekk la ñuy joxe, lépp loo xamante ne dañ koy def dañ ciy soxla hygiène. Raison pour laquelle ñu ñëw, ma am sama benn nijaay bu ma woo, mu ne ma nañu ñëw ci mairie parcelle bi. Bi ñu fi ñëwee, ñu gis ni accueil bi baax na, jox nañ ñu place bu yaatu, Gis nga, ci biir mairie bi sax la ñuy toog.
Mais for nañ ci weewu béykat ni changement bi, c'est à cause d'une rivalisation, maanaam benn rival bu am ci diggante ak yeneen tiktokers yi, ba ñenn ñi ñoo jaaj ci suuf di yàq, moo waral changement bi. Parce que boo xoolee tey, deux journées la ci benn initiative, mooy tiktoker tiktokeuse, te ku nekk ngi organiser sa côté. Est-ce que gëm-gëm bi ngeen di wax naan ñun benn lañ, dañoo juboo, est-ce que nekkul ci gémmiñ rek la yam, que c'est faux quoi?
Déjà, pour vous rectifier, ça c'est Kaay Ndogu, c'est pas ndogu des tiktokers ni ndogu des influenceurs. Def te Yàlla tax la. Ñoom tiktokers yi amaana na bari nañ fi, suñuy sœur lañ, suñuy xarit lañ, suñuy lépp lañ, te dañoo nekk ay jullit, nekk ñoo xamante ne Yàlla rek moo leen tax a jóg. Donc tiktokers yi fii, man gisuma fi problème boobu ñuy wax, amul, ça n'existe pas au fait. Ñun suñu groupe amul xuloo, amul xeex, amul teesante, amul waxante lu ñaaw. Wallaahi azim, dañuy nekk di waxtaan ba 5 heures du matin, 6 heures du matin, te bu ñu xëyee ci la ñuy gën a nammanteku, dañuy continuer di waxtaan.
Kenn pas vous, mais or la ñuy wax, ku ci mel ni ñoom Mami Events ak ñoom yaa Awa instant bi ñu ngi def rond point Yoff, te yéen tamit yéen a ngi def fii Parcelle. Ñu ni am na ay wax yu sew yu génn ba waral mu waral seen changement Guédiawaye indi ko Parcelle.
Non, c'est pas pareil. Ñun Parcelle lañ jógee ñëw Guédiawaye. Ñun on a déjà cartonné rond point Yoff, def nañ fa ndogu bu incroyable ba ñu dem ba dirigeant wu yooyu ñëpp di ñu woo. Ñun ndogu bi ñu def rond point Yoff, mairie Yoff bi daf ñu teewal, dafa ñëw ba foofu teewal ñu, indil ñu soutien wam, indil ñu xaalis bu bëri, jàppalee ñu ko. Yaa ngi dégg, ñu dem ba foofu xam ne que affaire yi ay changement la, parce que fii rek benn nit rek dëkkul Yoff, am na dëkkuwaay yoo xamante ne ñuy dëkk Guédiawaye, am na ñu dëkk Pikine, am na ñu dëkk Parcelles. Te bu ñu seetloo, dañoo gis ba ñu defee Guédiawaye bi, on nous a recommandé le Guédiawaye. Ñu dem ba foofu gis que emplacement bi arrangé wu ñu te sécurité bi et tout, parce que ñun bëgg nañ def loo xamante ne suñu kenn du gaañu. Ñu ne pourquoi pas ñu ñëw Parcelle, parce que on a tas de gens qui habitent ici, on a plusieurs personnes yoo xamante ne fii lañ dëkk Parcelle. Et Parcelle, c'est 1 ba 26 commune nu mu tuddati, bokk na ci kii yi nga xamante ne moo ëpp ay kii, nu mu tuddati, ay habitants. Donc ñun dañuy xool rek, bu ñu defoon tey Parcelle, koor gi bu prolongé waat dañuy dem Pikine, bu prolongé waat dañuy dem Thiès, bu prolongé waat dañuy dem feneen. Ñun on n'est pas né pour concurrencer avec qui que ce soit. Ñun judduñu pour concurrence, parce que concurrence bu ñu ko doon def, amaana ci suñu liggéey lay doon. Fii kenn ku si nekk sa liggéey boo fa sampee, yow yaa fa mën, yaay sa staru liggéey. Bu la fa nit fekkee foofu, sa diwaan la, yow yaa ko moom, yaa ko mën. Mais lii def te Yàlla tax la, kaay ndogu joxe lekk. Bu ñëpp defoon tamit, Yàlla rek, yiw bi ñun ñëpp a koy bokk. Du man maa ko moom, du jumeau yi ñoo ko moom, du keneen ak keneen ñoo ko moom. Yiw la, yiw bu ñëpp di bokk, bu ñuy partagé. Te on a choisi le mois de Ramadan pour def ko ci weeru koor bii nii, parce que weeru yërmande la. Donc du weeru defante, du weeru concurrence ante.
Donc bu ñu la déggee, du séparation, du dara, mais c'est juste que ñaari initiative yu nekkul benn la.
C'est ça, du séparation, du xuloo, du xeex, du defante, parce que man góor laa, garmi laa, man bete bete laa. Sama gémmiñ bi du dégg lu bon, sama nopp yi du dégg lu bon. Lépp luy séparé du ma ci dox. Juste que nag Yàlla dafa bind loo xamante ne te yamalewul. Ñii dañuy ànd fii, ñii di ànd fii, loolu on n'y peut rien, Yàlla moo ko dogalee noonu. Ñun ne dañoo am suñu initiative boo xamante ne dañuy ñaan Yàlla mu jur leneen, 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 leneen. Bugguñu rek mu yem fii nii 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 nii. Donc ñaari initiative yu bokkul la. Mais pour man sama côté, loolu du concurrent, parce que ñooñu ngeen di wax, man du ma concurrence santew ma ak ñoom, parce que gisuma benn raison boo xamante ne man war naa di def ak concurrent ak ñoom. Donc.
Te tiktokers yi dañ naan ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñoom ñëpp benn la. Te defe naa moom nga daal di dëggalaat ci si kàddu yi nga xam ne yow daal di nga koy yëkkati fii nii. Donc ndax liñ naan da ngeen di féewloo ak nekkoo leen benn, c'est une vérité ou bien loo xam ne yow tu le déments, da nga koy démentir?
Non, moi je damay démentir loolu. Man damay démentir loolu. Fatou Ndiaye mi ngi may woon naka kenn décroché. Man damay démentir loolu. Xam nga lan moo tax? Parce que man Bébé Bass, man képp ku may fréquenté da ngay bokk ndey par force, bokk baay par force, bokk lekk par force, bokk naan par force. Man du ma ànd ay nit yoo xamante ne dañuy féewaloo. Du ma ànd ak aji wala ma ànd ak Xadi te ñoom ñaar du ñu ànd, parce que bu boobaa man maay doon seytaane groupe bi. Man képp ku may àndal dama leen di dajaloo ngeen doon benn. Su ngeen mënul doon benn, man ma xool nan laay génnee ci seen diggante, nekk si leneen. Comprendre ngeen? Donc man li ñuy wax naan ay tiktokers yi dañuy xuloo wala dañuy xeex, mais àdduna lépp loo gis am na laalante. Mais suñu président Diomaye bi dafa laalante ak Macky ba am fi yegg si fu mu yegg si fii. Kon àdduna képp ku la ne xaritu ñëpp la, àndandoowu ñëpp la, kooku waxul dëgg. Kon kooku mooy naa fekk bi. Donc ñiy laalante ñooñ peut-être ay laalante yu sew rek, wala dañuy def concurrence pour seen business mën a avancer wala mën a dem. Mais man moom sama équipe, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Xale yi par contre am na ñoo xamante ne maguma leen, am na ñoo xamante ne maa leen mag, mais dañ ma jox cër. Su ma leen waxee lii la ñuy def, lii la ñuy def.
Suñu waxee lii la ñuy ànd, lii la ñuy ànd, ñu bokk ndey bokk baay. Donc man je dément loolu, dama koy démentir complètement. Man gisuma loolu fii. Voilà, merci.
Allez, merci.
Ok.
Na benn bi tege fii ngeen
Téléphone bi.
Kan moom téléphone bi?